إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Suuratu Ankabut. Ankabut li muy tekki mooy jargoñ, araignée. Li tax ñu tuddee ko aaya bi, saar wi, Yàlla daf ko tudd ci biir saar wi. Inna awhanal buyuuti la baytul ankabuuti law kaanu ya'lamuun. Loolu moo tax ñu tuddee ko saar wi. Mu ngi bokk ci saar yi wàcc Màkka. Mu ngi nekk 60 aaya ak 9, 69 verset. Bismillaahi, ci tur Yàlla dong lay tàmbalee sama wax. Arrahmaani, Yàlla mi aji yërëm bindeef yépp ci àddina. Arrahimi, Yàlla mi aji yërëm jullit ñi ëllëg ci àllaaxira. Alif laam miim. Allahu a'lamu bi muraadi. Yàlla moo xam lim namm ci alif laam miim. Mooy firi mi gën a mucc, mooy firi mi gën a sell. Ahasiba, ma ndax dafa njorto, dafa yaakaar, annaasu, nit ñi, an yutraku, ñu bàyyi leen, an yaqulu, ngir wax gu ñu wax rek ne amana, gëm nañ, wahum, te fekk ñoom, laa yuftanuuna, deesu leen nattu. Yàlla ne waaw, nit ñi dañoo yaakaar ne dañ naan gëm naa Yàlla rek, Yàlla ba leen ne waaw gëm ngeen, mu jeex, duma leen nattu. Déedéet, Yàlla ne danaa la nattu pour vérifier, pour feeñal sa ngëm Yàlla gi dëggu na wala dëgguwut, xam na wala xamut, ay wax kese la. Bu ko defee moo tax da ngay gis ne santaane yi, koor gii ñu nekk, julli yi juróom, joxe asaka ji, aji Màkka, façon xeeti santaane yi borom bi santaane, ay nattu la yoo xam ne Yàlla da cee nattu ki ne gëm na, ndax gëm gi dëggu na wala dëgguwut. Weeru koor wi jot na, nga ne jullit nga, amula benn ngànt bu la tee xoor, du feebar, du tukki, dara jotut la, xooru la, essuyé nga épreuve bi, tontu woo ko. Waaw, ay question lañ la tegal, nga war ko tontu. Tontu bi mooy lan? Mooy da nga koy xoor pour prouver ne man dama gëm li ma ne gëm naa ci sama làmmiñ, dama koy prouver ci sama jëf. Yàlla ne génneel asaka, jox la alal, ne la génneel asaka boo amee temps, examen la. Benn question bu mu la jox la, ndax da nga ko trouver wala doo ko trouver. Boo génnee mu ne ah, jaam bi kat nekk li muy wax dëgg la. Génneewu la, mu ne kii day wax rek. Kon ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Yàlla ne damay nattu de, damay nattu de. Kon jëf yi ak santaan yépp ay nattu la. Yàlla daf ci bëgg a feeñal, moom xam na ba noppi. Moo tax toujours feeñal lañ ko. Yàlla dafa bëgg a feeñal ba ñun ñu xam ki gëm ak ki gëmut, ki wax ak ki nga xam ne waxam ji daf koy booleeg jëf. Parce que al fi'lu misdaaqul qawli fa innama qawlun bila amalin husaa u musannadi. Waaw, jëf mooy dëggal wax, jëf mooy dëggal wax. Nee na wax ju àndul ak jëf, nee na loolu bebbante ku màndi la. Waaju màndi ne ci mbedd mi di wax rek, waaw, daa màndi di wax rek, la muy wax jarul jàpp. Waaw, kon lii dëggal sa wax ji mooy da ngay jëf. Kon foofu la Yàlla déparé saar wi. Yàlla ne wala qad fatannaa, final nañu, mooy nattu nañ, allasina, ñi nga xam ne, min qablihim, ñoo leen jiitu woon. Ñun ñi, ñi ñu fi jiitu woon, Yàlla daf leen nattu woon. Fala ya'lamanna, dana feeñal. Waaw, wala neex nga ne dana xam, xam ak feeñal. Yàlla xam na ba noppi. Allahu, Yàlla, allasina, ñi nga xam ne, sadaqu, ñoo dëggu, Yàlla ne danaa leen feeñal. Wala ya'lamanna, dana feeñal it, alkaasibina, narkat yi, ñi nga xam ne ñu wax rek. Yàlla ne ci kaw nattu yooyu nag ci lay feeñalee ñi dëggu ak ñi nga xam ne dañuy wax rek. Waaw, damay faral di wax xale bu ñu jàng, ma ne xam nga yaa ngi jàng, waaw, xam nga c'est simple, yaa ngi jàng, waaw, maa ngi jàng, diw jàngal, maa ngi jàng, c'est simple. Mais buñ demee nag ba àgg ca compo ya, ca lay feeñee ndax yaa ngi doon jàng wala jànguloon, ba question yi génn, dañ xam ndax yaa ngi doon jàng wala jàngoo woon. Waaye yaa ngi jàng, waaw, loolu moom dama leen wax ne sama xale bu ndaw sax boo ko ne yaa ngi jàng, mu ne la waaw, yaa ngi jàng, waaw, fekk jàngul, parce que waaw dafa yomb. Waaye lan mooy wane ne yaa ngi jàng? Kon fa la ya'lamanna allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Am xasiba, Wala boog dafa njorto allasina ñi nga xam ne yaamaluuna ñu ngi jëf as-sayyiaati ay ñaaw téef, ñu ngi defi bàkkaar, ndax ñoom dañoo njorto an yasbiquuna ñu raw ñu, dañoo yaakaar ne danañu rëcc. Yàlla ne saa ab bon na maa lool yaxkumuuna la ñuy xàtte, ñoo bon nu ñuy xàtte bañ jàppee ne mën nañ maa raw. Waaw, bañ jàppee ne mën nañ maa raw, day def lu bon ba noppi jàpp ne mën nga maa rëcc. Man kaana ku nekk yarjoo di yaakaar liqaa Allahi dajeg Yàlla, képp koo xam ne jàpp nga ne ëllëg da nga taxaw ci kanam Yàlla mu àtte la, Yàlla ne fa inna ajala laay naka gàppab Yàlla la aatin aji dikk la, te wa huwa moom Yàlla sa assamiu mooy aji dégg li ngeen di wax, al alimu mooy aji xam li ngeen di def. Yàlla ne képp koo xam ne yaakaar nga ne da nga dajee ak sa borom, na nga def lu baax, ndax Yàlla gàppam bi dana ñëw, te mu ngi dégg li ngeen di wax, mu xam na li ngeen di def, kon defal lu baax. Wa man jaahada, képp koo xam ne dafa jihaad, wa man jaahada, képp koo xam ne dafa sonn, fa innama yujaahidu, naka dana jihaad wala dana sonn li nafsi ñeel boppam. Képp koo xam ne yaa ngi jihaad, pay ak jihaad bu ñëwee yaa koy fayu. Képp koo xam ne yaa ngi sonn ci lu baax, pay ak lu baax loolu bu ñëwee yaa koy jël. Waaw. Baatu jihaad buñ ko waxee xel yi dañuy njëkk a dem ci ne mooy dem xeexi. Loolu la xel yi di njëkk a daj, maa yatabaadaru ilayhi zihnu. Waaye baat bi moom romb na loolu di dem. Maanaam gàddu jaasi di xeex ne ca front ba, loolu benn partie la ci jihaad. Parce que baat bi ci langu arab tekkiwut loolu. Baat bi li muy tekki mooy sonn ci dara. Waaw, sonn ci dara, joxe effort. Al juhdu mooy effort. Léegi nag jaahada mooy sonnal sa bopp pour joxe effort. Loolu mooy jaahada. Yàlla ne képp ku koy def, bu pay ga ñëwee yaa koy jël. Aywa. Inna Allaha, naka Yàlla, la ganiyun, aji doylu la, xanil aalamina, walis mbindeef yi. Yàlla ne coono boobu ngeen di sonn du pour man, du man maa koy jëriñoo, waaye lu fi waay sonn lu ne, bu ëllëgee bu may fay, yow ma ko doon sonn lay fay, waaye du dellu si ci man. Waaw. Wala si na ñi nga xam ne amanoo, gëm nañu, wa amiloo, ñuy jëf asaalihaati, jëf yu baax yi, Yàlla ne ñooñu la nukaffirana, danañ far xanum wëlis leen sayyi'aatihim, seen ñaawteef, wala najziyannahum, danañ leen fay ahsana lasi, la gën a rafet ci la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yaamaloona di ko jëf. Yàlla ne ñi gëm Yàlla tey def lu baax, ñooñu seen rëcc-rëcc yi dama leen koy jéggal, dama koy effacer. Te bu ma demee ba leen fay, dama leen fay ca la lañ def la ca gën a rafet. Aywa, ci niveau boobu laa leen di fayee. Loolu expliqué naa ko fi. Danañ dégg ci aaya bi Yàlla leeral gi muy leeral santaane li muy sant jaam yi, te léeg-léeg santaane yooyu nekk lu métti, te mu wax ne amalu ko njëriñ. Kon pourquoi mu ñu koy sant? Waaw, Yàlla lim ñuy sant, koor gi ñuy def, lu mu ko jëriñ? Waaw, ak ni koor méttee, amalu ko njëriñ, ba noppi mu teg ñu ko pour lan? Waaw, pour lan? Benn bi ci gën a feeñ mooy Yàlla dafa bëgg a distinguer ñi ne waaw te fekk seen waaw ja di déet, ak ñi ne waaw fekk seen waaw ja di waaw. Yàlla ne ñooñu laa bëgg a distinguer. Am na ñoo xam ne nañ waaw, mais seen waaw ji diita ko lal. Ñooñu boo santaanee duñ def. Ñi nga xam ne seen waaw ji moom waaw la, boo santaanee dañuy def. Yàlla ne ñooñu laa bëgg a distinguer. Loolu mooy bi feeñ. Waaye jaamu Yàlla xol lay defer. Waaw, jaamu Yàlla yi ñuy jaamu xol lay defer. Xol nag Yàlla rekk ko maîtriser. Moo tax moo xam lii faj xol bi. Moo tax bu santaanee doone pourquoi. Joxe naa fi exemple, waa ji feebar dem hôpital, docteur bi bindal ko benn ordonnance, mu jënd garab yi, ñu ne ko bii Benn suba la, benn ngoon, benn comprimé suba, benn ngoon, moom nga koy naanee. Mais bii da nga ciy naan deux suba, deux ci bëccëg, deux ci ngoon. Du laaj docteur bi ne ko pourquoi bii un suba, benn ngoon, bii deux suba, deux bëccëg. Du ko laajte, n'est-ce pas?
Day dem rek naan.
Waaw, day dem rek naan. Waaw, noonu la mel, parce que docteur bi moo xam ne bii benn moo la ci arrangé suba, benn ngoon. Bii nag deux moo la ci arrangé suba, deux ci bëccëg, deux ci ngoon. Boo ko naanee benn benn, amaana du am njëriñ. Moo tax toujours damay wax ne julli yi, pourquoi ñu def ko cinq, pas six, pas trois? Pourquoi tàkkusaan quatre rakk, timis mu ne trois? Bu lijjanti loolu, Yàlla moom xam na ne trois moo la arrangé ci heure boobu, du quatre, du quatre rakka. Tàkkusaan bi quatre rakka moo la arrangé, mu defal la ko quatre. Bu lijjanti loola, yow demal rek nga def ko, demal rek nga def ko. Waaw, bu ëllëgee Yàlla moom tamit, moom yow da nga gis résultat wu li nga doon def. Aywa. Danañ dégg ci aaya bi wattandekuloo nit ñi naxu gi ñuy naxu ci mbugal mu yéex. Waaw, dontele dafa yéex, jàppal ne bis dana ñëw. Yéex gum ñëw, gum yéex bu mu la nax. Waaw, danañ déggee ci aaya bi ne meññetu jihaad mu ngay dellu ca ka doon jihaad. Waaw. Yàlla ne wa wasay naa, dénk nañu al insaana nit, bi waalidayhi, dénk nañ ko ñaari waajuram, husnan, mu rafetal jëmee ci ñoom ak rafetal. Waaw, Yàlla ne dénk naa nit mu rafetal jëmee ci ñaari waajuram ak rafetal. Waaye wa in jaahadaaka, ndem sant nañ la, ñoom ñaari waajur yooyu joxe seen effort pour sant la dara, li tusrika, ngir nga bokkaale, bii ci man, maa loo xam ne laysa laka, déet la ñeel, bii ci man, ilmun, xam-xam, fala tuti'huma, bu leen topp ca loola. Aaya bi mu ngi wàcc ci benn sahaba bu ñu tuddee Saad Ibnu Abi Waqaas radiyallahu anhu. Ba mu tuubee, yaayam di Hamnatu, di doomi Abu Sufyaan. Saad Ibnu Abi Waqaas sët la ci Abu Sufyaan. Yaayam de ko ne: "Waaw, diine ji nga nekk lan la?" Mu ne ko: "Diine ji de Muhammad." Expliqué ko. Mu ne ko, yaay ji dal def grève de la faim, ne ko: "Dootuma lekk, dootuma naan, dootuma toog ci ker, ca naaj wa lay dem, lu dul nga dellu ci diine ji nga nekkoon. Te soo ma seetaanee ci loolu ba ma dee ci, yow sa tur moom yàqu na, ndax dañ naan yow yaa rey sa yaay, dañ lay tuddee xaatilu ummihi, sa der na yàqu ci pénc bi." Yaay yi def benn fan lekkut naanut. Saad Ibnu Abi Waqaas delluwut gannaaw. Mu def ñaari fan lekkut naanut, 2 jours yoo xam ne lekkut naanut. Bi mu defee 2 jours nag mu sonn lool. Saad Ibnu Abi Waqaas ñëw ne ko: "Bu fekkoon dangaa yoor 100 bakkan muy génn benn par benn, benn bu génn rek nga yëg mettitu dee, 100 bakkan yëpp danañ jeex tàkk, da nga dee 100 yoon, mais du ma bàyyi, waaw, du ma bàyyi." Foofu nag la xam ne kii caaxaanatut, mu commencé lekk, commencé naan. Aaya bi dal di wàcc. Kon waajur, Yàlla daf la sant nga rafetal jëmale ci moom, tiraanga joo man defal. Waaye bis bu la bëgg a dugal ci bokkaale, wala mu bëgg laa weddiloo, wala mu bëgg laa baloo santaaneeb Yàlla, Yàlla ne loola moom bu ko ca topp, ndax topp Yàlla moom lañ war a jiital ci topp waajur. Fekk nag mu ngi lay sant Lu Yàlla santaane ànd ca, féeg la mu lay sant Yàlla terewu ko, àndal ak moom. Lépp loo am ci teraanga defal ko, waaye bu la bëggee génnee ci diina moom baax, bu ko topp ca loola. Kon wa wasay naa, dénk nañu al insaana nit bi waalidayhi, ñaari waajuram, mu rafetal jëmale ci ñoom xusnan ak rafetal. Waaye wa in jahadaaka, ndem ñaari waajur yooyu maanaam sant nañ la, waaye santaane bi dafa ànd ak joxe effort, mooy ni ndaw si def sonn ci lool mu jaral ko bàyyi lekk bàyyi naan, loolu mooy juhdu. Waaw, bu fekkee waajur wi loolu jaral na ko loolu, li tusrika ngir nga bokkaale bii ci man Yàlla, te maa laysa laka loo xam ne ñeexalul bii ci xel mun xam-xam, fala tutihuma, bu leen ca topp. Ilayya ci man dong lay dellu si, marji'ukum seen delluwaay, yow ci man ngay dellu si, sa ñaari waajur ci man la ñuy dellu si. Te fa unabbi'ukum, bu ngeen ñëwee danaa leen xamal bi ma kuntum la ngeen nekkoon taxmaloona di ko jëf, laasim ba mooy danaa leen ko fay. Liñ ci déggee mooy Yàlla balam lay fay dalay informer li nga def ba noppi. Waaw, doo ñëw rek mu fay. Waaw, day wàññi ba ne la lii la, nga ne waaw, mu ne pay gaa ngi nii. Loolu mooy fa unabbi'ukum. Aywa. Wala si ne ñi nga xam ne amanoo gëm nañu, wa amiloo te ñuy jëf as-saalihaati jëf yu baax yi, ñooñu la nudxilannahum danañ leen dugal fi saalihiina ci wëy baax ñi, maanaam ci këru wëy baax ñi, te mooy aljana. Fu wëy baax yi dëkk ëllëg foofu la ñuy dëkk. Aywa. Wa mina naasi, am na ci nit ñi man koo xam ne yaqulu day wax ne aman naa gëm nañu billaahi ci Yàlla, waaye fa isa usiya ndem loreef na ko fillaahi ci Yàlla, jaxala mu def fitnata naasi fitnaay nit ñi ka xasaabilaahi comme mbugalam Yàlla. Wala in jaa bu ñëwee nasru ndimbal min rabbika bu tukkee ci sa borom, la yaquluna danañu wax ne inaa naka ñun kunnaa nekkoon nañ maakum ànd ak yéen. Aaya boobu it dafa am ñu nekkoon Màkka wax ne gëm nañu, mais génnuñ Màkka, demuñ Medina. Te xam nga ne ci commencement wu islam boo gëmee Yàlla gàddaay dem Màkka dafay nekk condition pour que sa ngëm Yàlla gi wér. Ñoom nag dañoo gàddaay nekk Màkka. Aywa, dañoo gëm ba noppi des Màkka. Bi nga xamee ne xare Badar jot na, bi waa Màkka di ñëw di xeex si ak yonent bi, ñu ànd ca xeex ba. Waaw, ñu ànd ca xeex ba, te dañoo wax ne dañoo gëm, waaye ñoom ñu nga Màkka. Yàlla def jullit ñi gañe, ñu ne jullit ñi ñun yéen lañu àndat, parce que ñun ay jullit lañu. Li tax ñu ànd ak ñii, ñii dañ ñoo forcé. Waaw, ànd gi ñu ànd ak waa Màkka dugg ci guerre bi du sago, dañoo forcé, waaye ñun dañoo gëm Yàlla nag di weddi ñooñu. Waaw, ne loolu ñu wax amut. Moo minan naasi am na ci nit ñi man koo xam ne wala man ñoo xam ne yaqulu dañuy wax ne aman naa gëm nañu billaay ci Yàlla, waaye fa isa usiya ndem loreef na ko fillaahi ci Yàlla jooju muy wax, jaxala dafay def fitnata naasi fitnaay nit ñi ka asabilaay ka mbugalum Yàlla. Mu ngi mel ni léegi lor googu kéeféer sa di ko lor, mu muñoon ko, ndax lor googu moo gën a oyof mbugalam Yàlla ma ëllëg. Maanaam supporter lor gi ngir mucc ca lor gële ëllëg moo gënoon nga mucc ci lor gi ba noppi lor gële ëllëg jot la. Parce que ñaari lor li ñu tuddee irtikaabu axafu dararayni, ñaari lor bu ñu dajee te mënoo mucc ci ñaar ñi ñépp, da ngay supporter bi gën a oyof pour éviter bi gën a garaaw. Ñaari lor la, lor gi leen kéefër si di lor ak mbugalam Yàlla ëllëg, ban moo gën a oyof? Ah, bu kéefër si moo gën a oyof. Kon supporter boobu ba noppi fexe mucc ci mbugalam Yàlla ëllëg, waaye fexe ba mucc ci bi gën a oyof ba noppi dékku bi gën a mag du xel. Waaw, def naa dañ naan deux mots, il faut choisir le moindre. Waaw, il faut choisir le moindre. Waaw, ñaari lor bu ñu dajee, ñaari méttit, da ngay choisir bi gën a oyof. Loolu qaayida la ci usul, irtikaabu axafi dararayni.
Comme sàcc bi rek.
Waaw.
Sàcc bi gars yi jàpp di wota di dóor.
Waaw.
Di wota di dóor. Waa ji ne eh taxaw leen, ñu ne la mu loolu la, ñu ne ko sàcc.
Mu ne fekk waaye sàcc, mu ne déglu leen kooku waaye. Mu ne yéen tamit loolu la ñu ne ko sàcc, mu ne waaye reen ko, mu ne yéen dóor leen te watat, bu leen déglu kee la moo wax. Dóor leen te watat, bu leen déglu kee la.
Parce que xam ne loolu a gën a xoyof. Kon gis nga, waaye su jullit ñi amee ndam, ñu ne ñun jullit lañu, yéen lañu àndat, ñële dañoo forcé. Awalay sa laaw man ndax dafa nekkul Yàlla bi alama di aji xam bi ma fi suduril alamina, li nekk ci dënnu mbindeef yi. Yàlla ne li ci biir dënn yi xam naa ko. Loolu ñuy wax ci làmmiñ bi nekkul la ca xol yi, du loolu. Xam naa li ci biir dënn yi. Wala ya'lamanna, dana feeñal allahu Yàlla allasina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, wala ya'lamanna dana feeñal almunafiqina naafiqi. Yàlla ne ñi gëm danaa leen feeñal, ñi nekk naafiqit danaa leen feeñal. Waaw, ñëpp danañ feeñ.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.